Baabun li ab bunt la fii man ci koo xam ne lam yajid amut almaa a ndox wa sifati tayammumi ak melow tiim. Ku amul ndox ba nga xam ne tiim mooy farataam ak naka lay tiime ci la ñuy bëgg a dugg. Waaye ñàkk ndox dong du moom dong mooy waral tiim, am na leneen lu koy waral ni ki wéradi, waaye dana ñëw ci biir daal. At tayammumu tiim yajibu dana war li xadamil maa yi ngir ñàkk ndox fi safari ci tukki ba, fi safari ju ci ab takk. Bu tukki wut tam noonu la, maanaam daal saa yoo xam ne amul ndox mbaa la am ci ndox doyut, su ko tàmbalee woon tam day jeex te laab gi du mat, kon su boobaa farataam mooy tiim. Moo xam ne day tukki moo xam tukki wut ñoo ci yem. Ida ya isa ndeem naagu na añ yajidahu mu am ko fil waqti ci waxtu wa. Bu fekkee waxtu wi jot na amul ndox te yaakaaru ko am ci waxtu yépp, kon jërul muy yeexe dara, say ba mu daldi tiim rek. Bu fekkee da ko yaakaar am moom daañu ko wax ci kanam. Waxat yajibu amaana mu war maxa wujoodi yi ànd ak amum ndox ida lam yaqdir ndem atanut xalaa masihi ci laalam fii safarin ci ak teew, fii safarin ci ab tukki aw xadarin wala ci teew li maradin ngir tawat maanihin ji aji tere laal ndox, aw maridin wala aji tawat yàq diru joj dana àttan xalaa masihi ci laalam wala yajidu te du am mën koo xam ne yu naawiluhu dana ko jot li iyaahu moom ndox ma. Nee na léeg-léeg sax nga am ndox ba àggal tiim doon sa farata, lu koy waral mooy am nga ndox waaye danga amee wéradi goo xam ne boo jëfandikoo ndox mi rek benn tawat dal la woon waaye dina la dal, mbaa tawat ja la daloon dana yéex a wér mbaa dana gën a metti, te loolu xam nga ko ci sa bopp bu baax a baax, mbaa docteur bu xam faj wax na la ko. Su boobaa kon ngay bàyyi ndox mi tey tiim mooy sa farata. Wala sax yow boo amoon ndox mën koo jëfandikoo waaye mënoo koo wuti te amoo ku la ko andil. Waaw, ngaa wéradi wéradi goo xam mën laa jóg wutali sa bopp ndox te amoo ku la ko andil boole ci, ba tey kon moom it day tiim rek. Wa kazalika naka noonu musaafirun aji tukki yaqrubu ji dafa jege minhu ci moom almaawu ndox wayam naaw xoo te koy tere minhu ca ndox ma xaw fu lu soosin ragal ay sàcc aw sibaayin wala ay ndegment. Ba tey nee na bu fekkee ne da ngay tukki mbaa tukki woo waaye xam nga fa ndox mu nekk waaye dangaa ragal ne boo ci dee wuti am na ay sàcc yu sàcc sa alal wala am na ay ndegment. Ndegment mooy rab yu fàdd, am rab yu fàdd yu la mën lor ci yoon wi. Ba tey kon nee na kenn du la wutiloo ca ndox ma, kon ay tiim rek, tiim mooy sa farata. Wa ida ayqana ndéem wóolu na almusaafiru aji tukki jee bi wujul maay ci amuk ndox fil waqti ci waxtu wa axara kon mu yeexa ilaa axirihi ba ci mujjam ga. Nee na bu fekkee ne waxtu wi dafa jot amoo ndox waaye jàpp nga ne moom faaw da nga ko am balaa waxtu wee jeex, moom dalaa wóor ne moom amoo ndox fii mu nekk waaye da nga ko am balaa waxtu wee jeex, mu ne kon dañuy bëgg rek nga bañ a tiim fi saasa te bàyyi ba waxtu wi bëgg a jeex. Su waxtu wi bëgg a jeex nag te ndox ma nga yaakaaroon, ndox ma nga wóor woon na nga ko am, nga am ko, kon baax na nga jàpp. Bu fekkee nag amoo ndox moomu nag nga dal di tiim. Wa in ya isa ndeem naagu na min fu ca ndox ma tayam moom mu tiim fii awwalihi ci njëlbéenam. Bu fekkee waxtu wi jot na amoo ndox te yaakaaroo ko ba kere waxtu wi jeex, li nga jàpp daal mooy ndox moom doo ko am moom ba kere waxtu wi jeex, kon nee na say boo daal tiim fi saa sa julli amut loo ci yeexe. Wa in lam yakun ndeem nekkut xindoo fa moom min fu ca ndox ma xilmun benn xam-xam tayammama kon mu tiim fi wasat yi ci digg waxtu wa. Nee na bu fekkee waxtu wi daa jot amoo ndox waaye da ngay xel yaar waxam da nga ko amum doo ko am, déng déng daal moo nekk ci yow, doguwoo ci am gi doguwoo ci ñàkk gi am balaa ba kere waxtu wi jeex. Kon nee na dañu bëgg, dañoo sopp nga bàyyi ba waxtu wi xaaj, su waxtu wi xaajee te nga am ndox baax na, su fekkee amoo ndox nag nga door a tiim. Kenn ku ci nekk liñ ko wax ak sopp la rek, ñett yi nga weesu yëpp, ki wóolu amul ndox ak ki ci naagu ak ki koy déng déng yëpp, ku nekk lañ ko ci wax ak sopp la. Wa kazalika naka noonu in xaafa ndeem ragal na an laa yudrika mu bañ a jot alma ndox ma fi waqti ci waxtu wa war a jaate mu yaakaar ay yudrika mu jot ko fii ci waxtu wa. Ba tey nee na bu fekkoon ne yow yoon wi nga aw di dem xam nga ne ndox a ngi ci, li ngay nattab li kay mooy da nga ca àgg balaa waxtu wee jeex wala doo ca àgg balaa waxtu wee jeex. Mooy noonu la, dañoo sopp rek nga topp yoon wi dem ba waxtu wi xaaj, su waxtu wi xaajee te nga àgg ca ndox ma baax na, bu fekkee àggoo ca ndox ma nag nga tiim rek te julli. Wa man tayammama ku tiim min haawulaay ci ñii tuma asaaba topp mu jot alma ndox ma fil waqti ci waxtu wa baxda an salla ci gannaaw ba mu jullee. Maanaam ñii ñu wax koo ci xam ne dangaa tiim julli gannaaw ba nga amul ndox te waxtu wa jeexut, kon am na teqale. Teqale gi nag mooy fa amal maridu daal aji tawat ji ëllëg fi ja nga xam ne la way jit amutoon mën koo xam ne yu naawiloo dana ko jot li iyaahu moom ndox ma fal yu xidd na baamu. Ki nga xam ne mënoon naa jëfandikoo ndox, ku ko andil ndox rek la amutoon moo ko taxaw ne tiim, Kon gannaaw bi boo amee ku ko andil ndox sopp nañu mu jëfandikoo ndox ma te baamu julli ga, waaye sopp rek la, fu ñu fi waxee baamu rek sopp la. Wa kadhalika naka noonu alxaayif aji ragal ja min sibaahin ci ndegment wa nahwiha ak lu niroog ñoom. Ka nga xam ne daa mëntoon wuti ca ndox ma ndax ragal ñu sàcc alalam mbaa ay rab fàdd ko, gannaaw ba bu amee jëmmi ndox mooma moom it daañu sopp mu baamu, maanaam mu jëfandikoo ndox ma te baamu julli ga, waaye moo tam sopp rek la. Wa kadhalika naka noonu al musaafiru aji tukki ji allasi ja nga xam ne yaxaafu dafa ragaloon an laa yudrika mu bañ a jot alma ndox ma fi waxtu ci waxtu wa war a jaa te mu yaakaaroo nit an yudrika mu jot ko fii ci waxtu wa. Waaw, nee na ki nga xam ne moom ndox maa ngi woon ci kanamam ci yoon mi aw, mu doon déng-déng ba xam dana ca àggam du ca àgg, ñu ne ko woon xaaral ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wi xaajee bu fekkee àggoo ci rek say boo tiim daal julli. Mu def noonu daal di bàyyi ba waxtu wi xaaj mu daal tiim julli. Gannaaw ba nag mu doxaat rek di dem laata waxtu wi jeex bu far àgg ca ndox ma, kooku daañu sopp moom itam mu jëfandikoo ndox ma te baamu. Wala yuhiidu du baamu xayru haawulaay ñu dul ñii, ñeneen ñi rek ñooy baamu, ñu bokk te ñi duñ baamu.
Da ko waxe noonu rek, waaye am na ñeneen ñu ñu sopp ñu baamu ñu bokk te ñi mu wax, ni ki koo xam ne doon na wut ndox waaye daa sonnul ca wut ba, gannaaw ba nag bu jullee ba noppi gis ndox ci wetam, kon danañ bëgg mu baamu, ndax daa mel ne kon daa gàttañ lu woon rek ca wutu ndox ma.
Wala yusalli du julli salaatay ni yaari julli bi tayammumin cib tiim waahidin buy benn min haawulaay ci ñii illa maridun dara aji tawat laa yaqdiru joj du attan xalaa masil maay ci laal ndox li darari ngir lor bi jismihi joj nekk na ci yaramam muqiimun ji aji sax. Nee na ñi wax ñëpp nag koo ci xam ne da ngay tiim, boo tiimee benn farata rek nga ci mën a julli, waaye doo mën a tiim benn tiim julli ci yaari farata. Ba mu des nag nee na koo xam ne dangaa wéradi bu mën laa laal ndox, kooku moom yow mën ngaa tiim benn tiim julli ci yaari farata, waaye loolu bu ko jàpp. Wax ji gën a wóor moom ñëpp a yem, boo xasee bay tiim daal moom benn tiim bu ne benn farata rek la mën a julli, waaye mën laa tiim benn tiim boole ci yaari farata. Moo tax mu ne waxat xii la waxees na ne yete yem moomu dana tiim li kulli salaat ñel yépp julli. Waxees na jooju mu wax mooy li gën a dëgër, mooy day tiimal julli gu ne waaye du mën a tiim benn tiim julli ci yaari farata. Waxaduru ye nettaleef na am Malikin jële ci Malik fii man ci koo xam ne zakkara fàttaliku ne salawaatin ay julli an yusalliyaha mu julli leen bi tayammumin cib tiim waahidin bi benn. Moom itam bu ko jàpp, daa wax ne nettalee nañ ci Malik ñu ne boo fàttalikoo ay julli mën nga leen a jullee ci benn tiim, waaye moom it noonu la, lu julli yi bari bari boo xasee ba tiim moom benn tiim bu ne benn farata rek. Wa tayammumu tiim bi saa yi di nekk na ci pàkk ak taahir buy aji laab, maanaam bokk na ci farate tiim nga defee ko ci pàkk bu laab. Pàkk bu laab nag mooy nga tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca, ne jubluñu sax nga fàkk suuf si, ndax xam doo sañ a tiim nag ci fu am sobe, waaye jubluñu tam nga fàkk suuf si moom, bu fekkee la ngay tiime yoon nangu na ko ca tiim rek baax na. Waxuwa moom nag maa mooy la nga xam ne zahara feeñ na ala wajhil ardi ci kaw suuf, min haati bokk ci suuf, min turaabin ci suufus kese, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaratin wala ay doj, aw sabaxatin wala suufus xorom. Nee na lépp loo xam ne suuf la wala mu xeetoog suuf te loxol doomu aadama soppiwu ko rek mën nañ caa tiim, ni ki suufus kese wala beeñ wala doj yoo xam ne kenn soppiwu ko, ni ki doj yu dënnu wala doj yi kew, doj yi teen, doj yooyu nga xam, wala suuf su jaxasoo xorom yëpp rek mënees na cee tiim. Bu ko loxol doomu aadama soppee mel ni nag ciment wala fu ñu raaxal ciment doo ci mën a tiimati. Nii lañ koy defee. Yadribu day dóor bi yadayhi ci yaari loxoom al arda suuf sa, fa in taxallaqa ndem aju na bihimaa ci ñoom ñaar shay'un dara, nafadahuma mu fëgg leen nafdan ak fëgg xafifan gu aji woyof. Nee ni ñu tiime mooy da ngay jekki-jekki jël sa ñaari loxo ne ko tegg ca la ngay tiime. Dóor gi wax jublu ci dóor dëgg-dëgg, teg rek la jublu. Soo ne ko tegg nag mu am lu mel ne ay bant wala xaaxaam yu la mën a yoo xam ne boo ko raayaale ci sa kanam mu gaañ la nag, kon ngay fëgg ndànk say loxo loolu rot nga bañ ko raayaale ci sa kanam. Sama yoon sax topp dana masaa bi himaa ci yaari loxo yi waccaxoo kanamam nga kullaxoo léppam masan ak masaa. Su ko defee nee na nga daal di masaa kanam gi ba mu daj, loolu mooy njëkk. Su ma yedri bu topp dana dóor bi yedde yi ci yaari loxoom al arda suuf sa, fa yam sama tamit masaa yum naahu loxol ndeyjooram bi yusraahu ci loxol càmmoñam. Bu ko defee nga tegaat sa loxo tegum ñaareel ci la ngay tiime, tegum ñaareel boobu sunna la, moom na ci ngay masaa sa ñaari loxo. Bu ko defee loxo càmmoñ bi Day ñëw masa bopp ndeyjoor bi, bu noppee itam bopp ndeyjoor bi fay ko bor, daal di koy masa moom itam. Nii la koy defee. Yajxalu day def asaabi yadihi baaraami loxoom alyusra bay càmmoñ xala atrafi asaabi yadihi ci cati baaraami loxoom alyumna bay ndeyjoor. Da ngay jël sa baaraami loxol càmmoñ teg ko ci sa cati baaraami loxom ndeyjoor, ndax loxob càmmoñ mooy bëgg a masa bopp ndeyjoor, bu noppee neen la dana ko fay bor. Su ma yëmmiru topp dina rombale asaabihahu baaraamam ya ala zahir yadihi ci bitib loxoom ba wa diraahi ak xasabam ba. Waxad xanaa te fekk na mu lunkal, te fekk na mu bank rek xale ci moom asaabihahu baaraamam ya xataa yebluxa ba bu muy jot almirfaqayni ñaari conce ya. Bul fàtte ni bokk na ci ngëneeli tiim da ngay tàmbalee cati baaraam yi wuti conc la. Bul fàtte ni itam bitti loxo bi lañ taamu nga njëkk koo masa door masa biir bi. Moo tax ni waxeegoon nag day teg baaraami loxob càmmooñ ca cati baaraami loxob ndeyjoor ci bitti loxo bi boole ci wéy nag ba ca conc la. Su ko defee nag soo weesoo njëlbeen nga daal di ngëb, nga daal di ngëb mel ne ku ngëb sa loxo. Su ma ci xalu topp dana def kafaxoo tenqam xalaa baatini ziraahi yi ca biir xasabam ba min tay mirfaq yi ci lemukaayu concoom xaabidan muy aji ngëb xale ci moom xataa yebluxa ba mu jot alkooxa tikku jara ba min yadihi ci loxoom alyumna bay ndeyjoor. Maanaam bu fekkee masaa nga ba ak ci conc la da ngay wëlbati loxo bi nag biir loxo bi nga xam ne masaa woo ko woon ci ngay awalewaat loxo bi nag wut si nag tikku jara yi ba tey ba si tikku jara bi. Su ma wujjit yi topp dana dawal baatina bëxmihi biir baaraamu dëyam ba xalaa zahiri bëxmi yadihi ci bitti baaraamu dëyu loxoom alyumna bay ndeyjoor. Nee na soo ñëwee nag xam nga loxo bi loxob càmmoñ bi léegi mi masaa biir loxob ndeyjoor bi ñëw naa ñëw nag ba agsi ci teng li ak baaraam yi. Kon boobaa da ngay jël biir baaraamu dëyub loxob càmmoñ mu tegu ci kaw baaraamu day loxol ndeyjoor. Maa ngi koy wane nii waaye xëy na kii déglu bànd ko mën a gis, waaye ñu ngi koy wane nii daal. Su ma yam sama topp dana masa al yusra loxob càmmoñ bil yumna ci loxob ndeyjoor hakaza niki nii. Moo lay wax noonu naa bu loxob ndeyjoor mas maanaam bu loxob càmmoñ masaayee boobu ndeyjoor ba àggal na boobu ndeyjoor wëlbatiku fay ko bor moom itam masaa ko. Fa isa balaxa ndem jot na alkooxa tikku jara la masaxa masa kaffaxoo tengam al yumna lay ndeyjoor bi kaffihi ci tengam al yusra lay càmmoñ ila axiri atraaf yi ba ca mujjug catam ya. Nee na bu fekkee ne agsi nga nga daal di jël tengale bomb ko ci tengale ni moom wane woon léegi rek. Walaw masaxa doonte masa woon al yumna loxob ndeyjoor bil yusra ci loxob càmmoñ wal yusra mu masa loxob càmmoñ bil yumna ci ndeyjoor kay fasha naka mu ko soobe wa tayassara te mu jàpp ni alayhi ci moom waaw xaba te mu matal almasa masaaga la ajja sa axoo kon mu doy ko. Loolu laa doon wax léegi, maanaam li ñu wax ni moom la ñu masaay dañ ko sopp rek, waaye bu fekk woon fekkee fexe nga rek bu benn loxo bu ci nekk raay moroom ja nam ko mën a raay ba fépp daj rek bàyyiwoo fenn rek mu daal di baax. Wa ida lam yajid ndéem amut al junubu aji janabawu awil xaidu wala aji mbërëg alma ndox li tufri ngir cangaay tayammama kon ñu tiim ñoom ñaar wa sallaya te ñu julli. Nee na ko amee janaaba war a sangu farata wala jigéen ju amee woon deret ba mu jeex mu war a sangu, bu fekkee amuñu ndox kon dañuy tiim rek di julli ba keroog ñu am ndox. Fa isa wajada ndéem am nañu alma ndox tatahara kon ñu sangu wala mu yoon yi daa te duñu baamu maa la nga xam ne sallaya julli woon nañ ko. Kon ci mën doon nag bu demee ba am ndox day sangu cangaayul farata la te du tax nag lam julli woon du ko tee baax, maa lam julli woon du mat a baamu ndax nam ko jullee woon baaxoon na ci ndigal la ko jullee woon. Wala yataw du sañ a laal arrajulu góor imraatahu jigéenam allati ja nga xam ne inqataxa dog na an xaa walis ko damu xaydin dereti mbërëg aw nifaasin wala dereti wasin bi tatahuri ci laabe bi tayamumi ci tiim xataa yi jëde ba te mu amee minal maa yi ci ndox maa loo xam ne tatataharu dana sangoo bi ci moom almaratu jigéen ja suma maa topp la nga xam ne yatataharaan danañu sangoo ñoom ñaar bi ci loolee jëmi xan boole seen. Nee na góor gi bu fekkee ni soxnaam dafa amoon deret ba deret ji jeex waaye soxna si amut lum sangoo cangaay li ko war, xam ne léegi day tiim rek waaye amul ndox mum sangoo, kon nee na moom góor gi du sañ a joteeg jigéenam joojule ba keroog muy am ndox rek ba sangu, du sañ a joteeg moom ci kaw tiim bi muy tiim rek noonu. Te dana aajo mu am ndox mën a sangu ñett ndax soxna si war naa sangu ngir deretam ji jeex, te bu fekkee jote nañ ñoom ñaar kenn ku nekk dana amee janaaba war a sangu ba tey.
Waaye loolu nee nañ bu fekkee dafa yàgg, ñàkk ndox gi dafa yàgg ba nar am lor ci moom, kon dana mën a joteeg moom ci kaw rek tiim bi muy tiim. Maa li ñu ko aaye woon ci du sañ joteeg moom ci kaw tiim bi muy tiim rek, faaw day bàyyi ba mu sangu, bu naree am lor rek kon aayeetuñ ko ko. Wa fii baabi jaamihi salaati, nekk na ci buntu jaamihi salaati shay'un dara min masaayili tayammum ci masalay tiim. Am na ci kanam bunt bu ñu tuddee baabun jaamihun fi salaati, boo ci àggee dana am luy wax ci tiim.